Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, ma amaat mbégte ak contentement di seetaan, di jàkkaarloo waat ak yéen ñi ñu seetaan. Tey nag maa ngi waat Grand Théâtre El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñu gën koo xam ci Grand Théâtre National. Macha Allah, démb ñu ngi woon ci King Fahd Palace, ba léegi ànd ceeg sunu yaay Kiné Lam. Mu ne tey mooy njeexital bi fii ci Grand Théâtre El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, tubaarikàlla, nga xamante ne cee war a sargal El Hadj Alassane Mbaye Dogo. Réew mi yëpp ñëw, géwal yëpp ñëw, comme que yi fi géwal la. Tonton bi dun damaa def fi géwal, ma ni tey def sama tagal bu baax, tubaarikàlla, def sama robe bu tuuru bi jëmbeeru Pape Seck Touba Couture, sama jëkkër jooju moo ci génn, borom deux galons yi moo génn si robe bi. Ah, ma def fi jeeg bu ndaw, tubaarikàlla. Ah, waaye sama waaje ma waajal surtout buur sin ku ma ndoofeen bi, sama jëkkër ji ma dooleel, nga xam ne tubaarikàlla ku ma dooleel nga jël pay moo ma dooleel. Nii laa def tey, ñëw si fi nga xamante ne mooy Grand Théâtre, tubaarikàlla, def fa mu baax, def fa mu gën. Réew mi yëngu na, tonton Médoune, topp ma ñu xool ndaanaan yi, waxtaan ak ñoom ci biir coulisses yi, waajtaay bi, préparatif yi, tubaarikàlla, ni ñu war a def ba dugg ci biir salle bi. Buñ paree xool lu ñu am rek, topp ma suñu nijaay Alaaji Seka mu baax mi, Alaaji Seka góoru Awa Ndiaye, Alaaji Seka doomu Caaroy bi, waaye doomu banlieue bi, Alaaji Seka, tubaarikàlla, nga xamante ne heure bu waxee rek Sénégal yëngu, te lépp lu mu wax boo ko xoolee ba ci biir téere la. Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di am mbégte nag ak bànneex ci internet yi kii MPROD TV yëpp, ndax yéen li ñu bokk mënuñu koo boole. Maanaam ci kaw gàttal daal, mën naa wax ni yéen c'est la famille.
C'est la famille. Maanaam ci kaw gàttal, tey looloo ñëw.
Tey looloo ñëw, tey loolu laa indiwaat, maanaam ci kaw gàttal.
Maanaam ci kaw gàttal.
Waaw, maanaam lépp rek dañ koy gàttal.
Lépp dañ koy gàttal.
Incha Allah.
Kon ko dañuy gàttal lépp nag. Tey nga ñëw ci li nga xamante ne mooy bisu sunu yaay Kiné Lam, muy bisu géwal tey. Ba pare mu war cee sargal Alassane Mbaye, macha Allah, di doomu géwal.
Waaw, Kiné nag, man ak moom aar boolewuñu. Kiné mën naa wax ni ñoo bokk baay, ndax aji Xadi Sàmb yaayam nekkoon na sama soxna papa. Sama doomu baay la, sama mag la, waaye nag sama xarit la. Vraiment ku baax la, ku dundal aar la. Bu yooyu yëpp weesu sax nag, Kiné Lam ci Sénégal rek war na tax lépp bu xewle, lépp lu nit jàpp war na ko bàyyi. Rawatina nag man muy sama mag joo xam ne moo ma bëggal boppam ba lépp lu muy def boole ma ci. Bis bi muy sargale Alassane Mbaye, ci morceau bi mu ko way sax la ma invité, muy lu rëy ci man vraiment.
Maanaam ci kaw gàttal daal.
Maanaam ci kaw gàttal daal, li ma indi bari na. Tey maanaam ci kaw gàttal rek.
Maanaam ci kaw gàttal, li nga sañse dafa rafet.
Waaw.
Waaye da nga dafa wax ju rëy joo waxoon. Seka looy yër di muñ.
Waaw, ma ni doom ju gis ndeyam saña muñ kay, ni màggat mu man gone ku ko gis muñ. Damay faral di wax ni looy wut mu jafe la rek, am koo jotagul. Lu jot dafay yomb. Yàlla yàlla def jàmm, sotti ngëneel ak xéewal gu bari nag ci réew mi nga xam ne ñoo ko bokk. Ca gaal boo ci nekkee da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccul yow doo mucc. Yàlla na yàlla def jàmm, may Adja Kiné Lam la grande diva, mu commencé ci bismillah, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo. Maanaam ci kaw gàttal, loo mënti dégg daal, sañse nga.
Maanaam ci kaw gàttal daal, loo mën a dégg yow laay roy.
Kontaan naa. E ba tey tonton Médoune, maanaam macha Allah, yeneen ndaanaan taxawaat, muy Magay Seck ak Galas borom Grand Dakar, tubaarikàlla, borom way ndaanaan nga xam àddinaa ko bëgg. Moom bu nee der di nga dégg mbaar, di nga mbëpp dégg mbëpp, di nga dégg njolli, di nga dégg mbëfër, tubaarikàlla, aaru kese la. Alaaji Galas, bisimilah. Bu ñu paree, ah waa gisoo ni ñu ko déggoo amoore.
Jàppale sama waay. Maa leen di nuyu.
Yegsi leen.
Di leen di. Waaw, dañu nduróole maag moom.
Dañoo bëggante, loolu dafa yàgg.
Damay wax rek ne lu ngeen filmé wul baaxul.
Ndeysaan.
Parce que di ngeen ko teg ci yoon, te di ngeen ñëw à temps. Ba pare amoo leen xàjj ak seet ci li ngeen di def. Képp ku xewle ngeen dagg seen ay itte, déplacé wu ñëw jëmmal bésam, wane ko ba ñëpp gis ko. Nii ngeen defoon keroog bi ñu demee Sorano di fa tëgg, ci ngeen ñëw tam nii ngeen defee. Vraiment am nañ contentement bu réeree tey gisaat leen ci bisu Kiné Lam, ndax Kiné Lam kenn la ci ñun. Lépp lu mu xewle dafay ne damay woo Galas mu ñëw jàppale ma, awuma. Kiné Lam moom mun naa ne moom ay ndaanaan rek lay jël. Boo xoolee kaw chaîne am, ay ndaanaan rek ñoo ciy daje. Kon donc sant yàlla bu baax a baax.
Sant yàlla bu baax a baax. Ñu gis ni démb da ngeen toj fële nga xamante ne mooy King Fahd. Ni ngeen def King Fahd, est-ce que mën ngeen def te lu ko raw fii?
Démb dañ doon échauffé wu rek. Échauffement la woon rek. Tey mooy football bi. Tey la match bi.
Démb échauffement la woon rek. Tey la match bi. Tey la ñuy dëbb Grand Théâtre ci kàttanu Yàlla ba mu mooy barke ba mu nooy nepp. Barke Cheikh Ibra.
Galas, balaa ñuy dëbb Grand Théâtre ba mu nooy nepp, Sénégalais dafa am ci luñ la tàmm, am ci luñ la miin ci ay way ndaanaan. Daa loo bëgg nga ñamal leen ko, jox leen ko ndéw na ndax namu nañ la.
Dëgg du neex, doomi garmi day ñime jam-jam lool. Medun Juuf fa ñoxo baay Bur Siinay sa maam Bur Siin Kumba Ndoofeen Juuf semu ci mbaan yangoor mbegaan cumbaan yangoor maajoor a nga ñaaxar mbegaan a nga boltooñ siiri jami gey fara cëgg cewaan maar gey njàmmeeg maar xaasim ak say.
Waaw, baax na. Kon Guèye Ndiambek Maar maa ngi noonu. Sama tonton Ibou Diagne da yegg si ànd ak Magay Seck moom tamit. Tey indaana rek a fi daje. Ana tonton Ibou, yegg sil ànd ak Magay. Papa Yacine, sama papa jooju lu yàgg dëgg la.
Moom sama rakk la, sama xarit.
Magay ak Magay de tey Alaaji la woote.
Maanaam ci gàttal daal, sama garaamb bu jot na.
Maanaam ci kaw gàttal.
Waaw, maanaam daal ci kaw gàttal daal, sama garaamb bu jot na, waaye yow it seetaanoo ma de, seetaanoo ma ma ñaaw benn yoon.
Waaw, xanaa gisoo tonton Ibou la mu Aminata Ba xëy.
Waaw, da koo omelette moom.
Da ko.
Waaw, xam nga moom day sama rakk te man dama ko bëggal sama bopp. Te muy nit koo xam ne nag di rakk ju yaru nag, rakk ju ñàkk ki ñaan, ju joxe cër, yu respecté nag ay magam. Waaw, te am maanaa lool nag, mën a tëgg piir nag, àdduna xam loolu. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, yow nag ngay sama jarbaat boo xam ne nii dama lay béggee saa su ne. Yow daal amal jàmm rek. Guddi gi moom tey din, waaw, loolu am na. Guddi gi moom tey boo bëggee dégg-dëgg, dina ala daw me. Ndax tey yëfi géwél la, te géwél yi dañoo ñëw jàppale sunu maire, di sargal, dégg nga maam, sunu rak, sunu jarbaat di Alsaan Mbay, ki koy def di sunu yaay, di sunu xarit. Ah, tey daal yëfi géwél la. Tey moom dina doy waar trop.
Loo wax ci loolu, Alaaji Magay?
Ah, Alsaan Mbay dogo faali maawa jor Kumba Samba yaa jëloor, kooku moo ñu yëkkati. Kooku lu mu way man mii maa ko tëgg. Dama ko tëggal ci way ëpp na 100. Borom oto yi rafet yi ci man, borom xarit tabaski, borom jasneer yi, borom xaalis bu bari bi ci man. Su ma émigré jiwul rek, Alsaan Mbay tax moo tax. Kon tey buñ koy defal lu mel ni ajaratu Kiné Lam di ko def, ah, man ku ma fi gis doone ma ndax lu tax, ndax këram la nu yendu, Yàlla dogal mu seq ak ñëpp teraanga. Alsaan Mbay ku ko jege rek dimbali na la, doomi ajaratu joojo jooju chéri Mané, nga xamante ne nii nag tey bésu géwél yi la. Laa ilaha illallah. Yan cool damay takk sa tey, damay fecc tey, damay fecc, damay tëgg tey, yàlla pekki ba mu wàcc ba cool bi bee xeex ñu ràmbal. Waaw, maanaam ci kaw gàttal daal, cool yi dana nu jooy tey.
Lu nekk xaj na ci loolu.
Waaw, lu ne xaj na ci.
Bu loolu weesoo, dañ laa gis nga ànd ak sunu papa Ouza. Gëj na génn. Ngeen def duo bu boo xamante ne bu explosif la. Ngeen wax ci ay wax yoo xamante ne ay kàddu mag la. Te wax yëpp da ngeen ko codé.
Waaw, wax ji nag dafa am ay code, waaye boo seetaanee vidéo bi tamit décodé nan ko. Ndax danoo boole nag li nga xamante ne nii, waaw, mooy jàmm réew mi rek. Jàmm réew mi nga xamee ne que bii ne ak stabilité réew mi, ci loolu la ñu nekk daal di ci dox. Di naan ci réew mi jàmm. Man daal yëf yi codé nanu ko. Ku ko bëgg a décoder nag, demal nga seetaan vidéo bi. Ay mbir
yu lay seet si spécial yaa Pape Ouza ngeen décoder ma kii bi, mais am na loo ci wax, nga ñëwal ma ci tuuti.
Waaw, nee naa ko aw la xew. Wax naal dëgg de. Baala nelaw indaliit. Baala xandoor indaliit. Baala tëdd indaliit. Aw sant Yàlla la war. Yow sant Yàlla waru la yow. Chéri Medoune santal.
Kon nañ sant.
Waaw, damaa woy. Salaamaaleykum waa Grand Théâtre, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Léegi nag asalaamaaleykum. Léegi sëñ Fallou yaa baax.
Ci man borom xaalis yu bari yi ci man, borom yedd yi ci man, borom wax ju baax ji ci man, borom Jami Gueye toogal sëy ci man, nuyu naa la.
Fay naa la sama doom ju jigéen ji, madame Diouf. Ah, bañ nga mer rek, bañ nga mer, yaay sama chéri. Ma ne ko bëgguma dara naqari la.
Tonton Médoune, balaa ñoo sori ci waxtaan bi, damaa bëgg nga jëlal ma li Tandey Diouf mu Sëriñ Fallou sañsa benn par benn ci kaw ba suuf. Jëlal ma cuub ba, xol sedd na. Jëlal daal lii ko def lii.
Adja Ami Jawara de moo génn fii, ne nañ ko ñëwee Kor Cheikh Kanté. Ne nañ ñëw sañse rek, ñëw wuy si Adja Kiné Lam, ndax moom xam nga domp sax ci sot la bokk. Te at bu jot nag, heure bu Kiné Lam defee guddi nii la koy defee, mooy wut cuub yu rafet jox ñu ne sañse leen dem ci Kiné Lam. Muy nit ku baax a baax, moo génn ci cuub bi.
Ñu mel ne yaag sunu yaay Kiné Lam da ngeen am relation bu ratax, ndax barki démb ba muy toog di la gërëm, foo nekkul la la doon gërëmee.
Waaw, moom xam nga sëñ Bamba ñu boole, muy sama sœur, di sama idole, di nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku bëgg Serigne Touba, nit ku am yar, mag mu yaru la. Ba pare jéeg ji ndaw ji ñëpp di roy ci moom, ci toog sëy nekk nit ku baax. Ma bëgg ko torop, loolu moo indi sama relation moom. Mu bëgg ma nag, di ma waxal lu baax lu nekk, ndaxte nit ki di ngeen seq sax lu baax te du ko wax, waaye fu mu toll mu ngi wax ci man lu baax, te li muy wax ci man yëpp ci moom la nekk, waaw.
Sorano bi passé na. Booba tey gars yaa ngi ñu ngi réclamé naan est-ce que di nga def Grand Théâtre, di nga def Grand Théâtre, loo leen di wax?
Lu ma leen di wax pour rester Sorano rek, man daal xam naa ne Sorano mooy samay feem. Sorano daal mooy samay feem. Ma ne ko lu yàgg la, def nañ fa suñu anniversaire boo xam ne ba ñu dooree ba léegi ñoo waa Sorano. Waaw, ba léegi te ba léegi Sorano ñoo moom. Moo tax nag rek ñu resté fa rek, di ñaan Yàlla nag lépp gën a baax. Di nuyu nag sama càmmiñ, xam nga ne borom siin.
Borom Siin Saalum.
Ah, borom Siin Saalum mooy sama mbokk nag Diouf. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi may jàmm Diouf, Yàlla na ko may jàmm Madun. Lu bari la def ci sunu carrière ci baax ak lii. Di ñaan nag Yàlla barkeel diggante bi, maye njaboot gu góor ak gu jigéen ci barke yonent bi. Bég naa bu baax.
Jërëjëf tonton Médoune, toppal ma ko mu dem, toppal ma ko. Ndaanaan mooy am bongo nga xamante ne moom tubaarikàlla mun naa ne ba ñuy wax démb concept démb ak tey, moom mi moo ko waral, ndax waa démb dañoo farak moom, waa tey farak moom. Alaaji am doomu Kaolack.
Mais Amore mio, maa ngi lay béggee et puis tu sais que très bien comment je t'aime parce que ton mari, c'est mon frère, on est à Dakar, à Kaolack nangaan. Kon yow sama jabar nga.
Maa ngi bu naturel.
Non, bu naree ñaaw na ñaaw man.
Na ñaaw, waaw.
Non, na ñaaw, am problème, ça dépend de vous.
Mais am gars yi namm nañ la de.
Maa leen dàq na, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw ak lu bees tàq parce que dama nekkoon doon def album, mais instant bi album bi xam naa ne léegi mu génn, dama bëgg a génne single bi may leen. Waaw, ñu xaar album bi, waaw.
Da nga bëgg a génne single bi may leen. Tubaarikàlla, ñëpp xam sa digganteeg Wally Seck. Fan yee nga am wax joo wax ne dafa am ñu nekk si Wally dañ lay siis.
Non, loolu c'est pas ça quoi. Loolu moom non, non, j'aime pas, non, j'aime pas. Non, non, j'ai pas envie de parler avec ça. Et puis tu mon amour. Nañ bàyyi noonu kas. En tout cas Mariasine may si bigé, may si bigé maar ku baax la. Waaw, ku dëkk ci dëkk bi sama, waaw, sama nit la, mu baax trop. Waaw, doon ñaaraapulo, picc mu weex mi ci géej gi du soppi melo, weex rek la ñaaraapulo. Xam nga lu ñaaraapulo? Jami ga yow yàggoo, ah, man damaa gàddaam.
Dama caas. Doon ku baax. Waaw, boo déggee ñaara polo mooy picc mu weex moomu di nekk si géej bi nga xam ne waaw day njoor rek, weex rek lay def. Donc déedéet, doon ku baax. Tey nag ñu ñëw fekk si Ajaratu Kiné Lam, Maam Bamba, Ajaratu Kiné Lam la diva. Waaw, la grande diva Ajaratu Kiné Lam mi nga xamante day jox ñëpp li ñu yellool. Ah, Alsane Mbaye, oh my God, Alsane Mbaye su dee géwélu VIP la, war nañ ko gëm parce que li muy def ci lu baax. Alsane Mbaye baax na, social na, góoru Maane Mbaye mun na jàppale ñëpp te waxam rafet na. Waaw, waxam rafet na. Muy sargal tamit Ami Diawara. Ami Diawara mu Cheikh Kanté moom. Waaw, tey kër gi tey dafa ala daw mais dafa ala daw mais waaw.
Tey lan lañ mën a xaar ci am tey bu yéegee si kaw scène bi, lan lañ mën a xaar?
Non, du yomba, du yomba, parce que lem bu ñu segg booleeg meew, loolu jëme ngay xam nga ne jarta suukar. Lem bu ñu segg booleeg meew jarta suukar. Xam ngeen ma pànk, attirant,
charmant,
charmante et puis beau avec mon yeux clair là.
Am ko xam-xam ne porteur de voix la, day wax nit ñi di ko déglu, surtout jigéen ñi bëgg ko. Fan yi coow li lëmb réew mi, Dubaï, porte à porte, lan ngay conseiller sa sœur?
Porte à porte, porte à petit.
Porte à petit noonu la ajo.
Waaw, xam nga wax jooju nag, nit ku nekk li ma koy gàttal, dama koy tënk rek mu bañ cee sori. Doom ju nekk na xam pañe bi xëcc si rondalu ndayam, surtout doom bu ne day xam pañe bi xëcc si rondalu ndayam. Jami Gueye mii am personnalité, am fulla ak fayda, moo tax ba amoorem bi Médoune serse ko, takku ko, te da daan fecc, mais def na ba mu jeex te dara ñaawul, ndax parce que xam na fi la dëkk, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Yow pareil, fexe nga def sa bopp marque. Man pareil, fexe naa ba def sa bopp marque. Moo tax Cheikh Thiam noonu, moo tax ma ne la doom na xam pañe bi xaj si rondalu ndayam. Waaw, close.
Kon close, tubaarikàlla, ñu close débat bi.
Close.
Mais am njaabal génn. Eh, bu ko yàq, njaabal dem. Palmaan nga def, palmaan nga def.
Docteur Cheikh Kanté ana ay la Gambi dina war a ci séeréer.
Jaawara gala sana xol yi ma xanaa neex. Waaw Ami Jawara, sa jëkkër ma fi yoon ni ne naa la gërëm. Dootu tak, dootu tak, dootu tak. Ñeme na sa samedi, ñeme na sa dimanche. Yow la bëgg. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ami Jawara, jabar yërëm na koo yiir. Ya dama ne yaram dëkkal na koo yiir. Ya dama ne jabar yërëm na koo yiir. Sama papa moo ko yërëm yiir ko. E waay Samba, jaamu sa jëkkër ba mu naw la, ba jox la siis nga toog. Boo ci toogee dina seet sa gannaaw ma nag. Aji ki ne la am. Tey ma wax la li ma fekkee sa yam li ci li ma fekkee foo wala dangay daan. Tërëm nga buur ak baadoola teraanga say maam ki ne la guerre mondiale bi dafa des si moom nga fi andi. Moo ki ne la boo jeexoo nooy def nga ne doo bàyyi. Maa ko sa tëj bi rek ñu tëdd wu yaay tuuti tuuti xaram tuuti tuuti. Bu ngeen dawul du nu daw, bu ngeen dawul du nu daw. Xoolal, xam nga lu ma neex ci bés bee? Sama yaay ji solal na aar bi tubéy ba mu jot naka mag ña solee woon. Jëf du rëy, sa jëf du rëy. Ki ne laam ni ko defee dafa riis mën tëdd te muy yéen. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ee, gisuma loxo. Ey, ki ne laam bu ko toog dama ciy dugg. Xam ngeen lu tax? Fexeel la ma jox def ci ay baram man di wëy. Dégguma dara. Waa koñ bi ñëw leen xool. Koy sama ndey ay ay. Ee, kat yi yegg ñëw leen xool. Woy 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 woy. Laay ne la laa. Ana ñi doon tabax? Booyi leen maçon. Ki ne laa jënd na Sococim, ñëppay tabax. Woy sama ndey. Ah bon? Ba dama ne xoolal.
Jërëjëf, ma ñëw ci suuf. Am papa am, jërëjëf, merci.
Koo xamante ne ndaanaan la, daa doon ndaanaan ji mu doon. Li naan kéwal du tëb doom jëbët tubaarikàlla. Fi mu ne nii nag moom dañ doon wax sunu papa Assane Thiam, mais yat ma moom jël na léegi moom. Bu loolu weesoo, nuyu naa la.
Waaw, Chéri Coco, di la fay, di kontaan ci yow. Yow it nga doon ko baax, mais damay baalu ñëpp ak di wax yàlla noonu yàlla booleeg baal, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi ñaanal ñëpp, waaye nag kontaan naa ci yéen ni ngeen ñëwee ci bis bi, yàgg sa Chéri Coco bële, sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, dëgg neexul. Médoune.
Am na solo, macha Allah. Nga ñëw def lu baax. Ñu gis ni démb na ngeen spectacle, da ngeen a toj King Fahd Palace. Li ngeen def King Fahd, est-ce que mën ngeen ko def tey?
Waaw, affaire yi moom sunu yaay ji dañ koy gunge rek, Mama Kiné Lam, ndax moom ndaanaan la, mun a way, macha Allah. Waaw, kon defe naa ne sunu yaay ji su ayee démb ñu nekkoon King Fahd mu yëngu, mais tey fii mooy raw, parce que fii ku ne xam na ne salle bu yaatu la te yëfu géwël la. Man boo gisee kol gi ma gàddu nii, ci ndigg li la, ci ndigg li la jëm te caaya laa sol.
Damaa bëgg nag sa nawle artistes yi nekk sa ginnaaw nga bokk ak ñoom Adja Kiné Lam, nga dugalal ma leen. Man yow laa bëgg nga dugalal ma leen.
Abdou Thiam a ngi ku baax. Waaw, moom fan yii yëpp ñoo nekkandoo ci répétition yi at Père Thiombaay, te defe naa ne dina neex, dina yàgg. Abdou Thiam mu nongoloo baax loolu, sama mag, sama xarit.
Ba pare
Mais bleu yi xanaa da ngeen ko waxante.
Waaw, gis nga. Waaw, mais
Thiam moom démb ba léegi nii la may def rek. Fu ma fàkk julli rek mu fàkk fa def leneen. Lii kenn mësu koo gis, di ma pirate. Xam nga moom day pirataate. Mais nag bis bee demee noonu nag, bis bee rëy. Xam nga bis moom borom rek lay nuyu.
Waaw, te Adja Kiné moom bu xewlee, xam nga nii rek lay mën a def. Ñun xale yu géwél yi dañuy ñëw def ba mu baax. Gisoo ñoom Birima, xoolal Birima, tonton Birima.
Tonton Medoune, tonton Medoune, ki la may jabar a ngi ni taxaw, xam nga ko. Abdou Thiam a ngi nii, Malick Coumba Dior dégg fara làmb ki yee tax ma def aar. Ki la may jabar a ngi nii, Ala Thiam may baayam, Fat Faye yaayam, tubaarikàlla. Taxaw suñu papa Birima Mbaye, nuyu naa la Abdou.
Jayu, maa ngi lay kontaan. Yow su ma la gisee du ma mën a wax. Xam nga yow moom sama xarit nga. Yow moom Yàlla def ndeysaan ñu bëggante rek te Yàlla tax. Ba depuis ba nga nekkee xale bu day nii ba léegi nii maag yow te mosoo changé. Yow jàmm rek nga am ca kaw ca kanam. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, mais nii la doy na waar.
Tonton Birima nga ne.
Kontaan ci yow rek. Bég bu baax bak Serap Fall.
Tonton Youssou.
Waaw.
Waaw, ñun de kontaan nañ daal, kontaan nañ moom bu baax a baax a baax.
Moom yar ñu ko rek mu yàq boppam.
dëgg Yàlla, waaw.
Tëggal naa ko lu ne nag.
Waaw, dëgg la moom.
Tëggal naa ko lu ne barke Sëñ Tuubaa. Bi muy xale bu ndaw mën a fecc ba mu am doole nag. Barke Sëñ Tuubaa, te ba léegi dafa mën a fecc. Te ñun ku ñu tëggal ku ne xam nga ni loolu la. Waaw, di sant bu baax nag, di sant Abdou Thiam mii di sama rak. Waaw, ku baax la, ku am yëg la. Barke Sëñ Tuubaa, kontaan naa tamit trop barke Sëñ Tuubaa. Di sant ñëpp nag.
Fàttewul démb.
Acca ba tey tonton mi di ma tax ak beneen ndaanaan koo xamante ne foo musa seen taan Kiné Lam da nga ko fay gis, muy Ami Daaw Góor Mbaye, nga xamante ne nag keroog ndogu Yàlla meere di mën a way mën a way, jooyloo na ay meer, dawloo na seen yaram, bégloo na leen. Mu leer na tubaarikàlla li muy def lu mu doon la, lu mu xam la, te it lu mu miin la te mu mën ko, macha Allah. Ami, noo def?
Maa ngi lay ziar sama xarit bi, di la nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di am contentement bu baax a baax tey ci bés bi. Kiné Lam Maam Bamba nit ku baax, ku bëggi bokkam, koo xamante si lu mu am bokk na ko ak ay bokkam, bëgg ndaanaan yëpp, bëgg nawleem yëpp. Macha Allah, def tey Grand Théâtre sargal Alaaji Alsane Mbaye, griot des VIP, di ko ñaanal Yàlla mu eggale ak sagoom ci barke Seydina Mohamed. Moom lu mu sumb rek incha Allah day egg ak jàmm, ndax xolam rafet na, bëgg na ay bokkam, am na yërmande, fonk na sëyukaayam, jàppale na ay néew gi doole te mu ngi def social. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ci barke Cheikhul Khadim mu yaakaar, ci barke Cheikhul Khalifa, barke Seydina Mohamed, barke mag ñu baax ñi. Di leen ñaanal Yàlla yéen tamit bis bi daal Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, ñu fas yéene nekk ci ginnaawam, jàppale ko ci kër yi incha Allahu rabbi.
Yàgg ngeen nga koy jàppale ci kër yi, waaye keroog da nga ko woy woy woo xamante ne Sénégal yëpp dañ koy waxtaane, loo ko waxati woon?
Ki ne sa yaay du dàq gan ba ca ñag ba mu dem toog. Sama yaay am nga teraanga, yaay am nga sutura. Waaw, jàngaani woo mbaax, sa kër yaay nga jëlee mbaax. Jàngaani woo mbaax, sa kër yaay nga jëlee mbaax.
Doy na waar.
Loolu rek laa ko ñamal, moo def noonu rek ba ci kanam. Ñu àggale fële ca biir incha Allah. Merci chérie. Jaajëf.
Ñu dem, c'est bon. Booba tey yaa ngi aw Kiné Lam, gisaguñ nga def single wala nga jéem a créer sa yëf bopp wala dara. Lan nga envisager pour sa carrière?
Def naa benn single way ko Sëriñ Babacar Sy, sama sëriñ. Waaye incha Allah am na lu ma bëgg a def ci kàttanu Yàlla. Liñ naan ku yóddu sëqat da ngay def te ndànk-ndànk rek ba am li nga bëgg ci kàttanu Yàlla. Di gën a gën a bëgg a mokkal rek nag, di gën a gën a bëgg a mokkal rek. Waaw, bu baax a baax. Sama yaay la, sama yaay la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Vraiment sama idole aussi. Wax dëgg Yàlla, nit ku oyof koo xamante si nii bu toogee ak yow fii tey da nga naan kii du Kiné Lam, parce que dafa nekk nit ku oyof, dina kaf, dina ree, dina ambiance. Këram boo fa ñëwee, li muy way géere mi naan boo demee këram doo xàmmee ku mu jur ak ku mu jurul, waaye moom boo ñëwee këram doo xam ku mu jur ak ku mu jurul. Barke Cheikhul Khalifa, këram macha Allah, bu ñu ñëwee kër ga day fees dell, fa la ñuy toog, fa la ñuy lekke, fa la ñuy naane. Wax dëgg Yàlla, buy dem yóbbaale ñu ci xew yi, lu mu am sedduñu, lu mu am jox ñu. Buñ toogee Tiwaawan sax ñëw ñu diir, boo wootee mun la looy def Tiwaawan, doo ñëw, nga ñëw liggéey si ut loo am, boo paree delluwaat. Xam nga loolu ku ñàkk ki ñaan moo koy def, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla jàppale te yàggal ànd bi ci barke yonent bi.
Kontaan naa.
Ci barke Cheikhul Khalif, maa la gën a kontaan chéri, nii nga def yow tam. Waa gis nga de Xaadim Kase fi mu jaar tey. Alma ba Yaasin Diall moo fi jaar, moo ma defal coupe nice bi. Ëpp na.
Li nga def baax na, Xaadim Kase juumul, sama mag jooju ak a gën.
La ma defal boole ko xeeb. Waaw, kontaan naa, ba ci kanam incha Allah.
Sama càmm Awa Numbe, Kumba Lawbe yaa baax, Kumba Lawbe yaa gore, Kumba Lawbe yaay garmi, Kumba Lawbe dem naa mitin sax sama ñetti lam wat nga daw ñëw ci maire de Dakar ni ko Kiné Lam comme jël maire de Dakar gox si ni ko Kiné Lam ñetti lamam des na ci bitim ba ak jaaro noppam. Man ma benn lam bu nekk lu muy jar, man ko 1 million 80 mille, mu wàññi 4 millions ni ma am demal nga jëndi waat say lam. Te yow Kumba Lawbe bu la neexoon doo naan kii nag moom su ma amee soxla dootoo wàcce conteneur. Xam ngeen ni tubaarkàlla Grand Théâtre gi 4 millions la, kenn ku nekk xam na ni kin franc place gi ma jógee 10 millions laa fay. À le ministre de la culture, sunu ministre de tutelle, ah bëggoon naa mu teew fi de. Dans l'histoire du Sénégal tey la artiste ma tey laa ma sa xewle te gisuma le ministre de la culture, ndax le président de la République nag fu mu jotewul rek ministre de la culture moo fa war a joti. Le ministre de la culture nag nit ku baax la. Le président Macky Sall ndawam dina ñëw ci man, léppam dina ñëw ci man. Kon nag man kontaan naa. Yow Kumba Lawbe nag mënuma laa fay, Yàlla mi am sa fay Yàlla la fay. Kumba Lawbe yow gën da génn laa gëmul kenn gëmul.
Yàgg nañu ñoo moom démb la tey seen jigéen, seen yaay, seen xarit woote Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba ngeen def nii ñëwal ko Alaaj Basiru Caam Dogo.
Lii moo nu war. Doom ma lay nuyu sunu jarbaat, di leen nuyu, di nuyu Modou ak cameraman yu baax yi. Waaye lii moo nu war, lu dagg rek morom ji lay fekk. Kiné nag day géwél, ndax xam nga lu tax? Tëgg King Fahd la lendemain nga ñëw Grand Théâtre, géwél la ko man. Kiné day géwél. Kiné mbay laa may bàyyam, mbay laam xujjama gay, xujjama gay fàtte am lambeen, fàtte am lambeen dogo.
Waaw waaw, loolu turi géwél la.
Xadisam mooy yaayam, allaay baayam, Allah aram paate Momar aram paate xayta aram paate aram paate soxna cun mais sama dégg njaat mu xuma sa njéema demi jëloo. Kiné day géwél, mu nekk nit ku Yàlla baaxal nag. Tubaarkàlla askan wi nga xamante ni moom lañ Yàlla boole muy askanu ngéwél, ku mu meññul rek meññoo ko. Kon Kiné bu wootee giw yi ci Sénégal ak giw yi ci monde bi yëpp war a teew, te tubaarkàlla ñëpp teew nañ. Te nag li mu def yombul de. Tëgg King Fahd la lendemain nga daajaat ko Grand Théâtre mu fees, saal ba fees na.
Ànd koog doomam.
Tubaarkàlla macha Allah, ànd koog doomam Wally Ballago Seck mi nga xam ni tubaarkàlla set wicc di as gor, am jom, doon jàmbaar, roy baayam, dimbali ñëpp.
Papa, ci loolu noonu da ngaa ànd ak koo xamante ne mun naa ne mooy géwalu juddu Waly, ndax dafa jàkkaarloog Waly Gàmbi wax ko loo xamante ne àddinaa ngi koy waxtaane. Damaa bëgg nga wax ma, nga wax sa tur ba pare wax la nga waxoon Waly dellu ci, ndax àddunaa ngi xaar loolu.
Jërëjëf, amaan loolu mbégte kontaante bu baax jàkkaarloog yéen. Xam nga dañ ni nag bu mag lu ko dalu ne rek ca gétt ga la ko dalee, te ñun sunu kilifa ngi nii ci gétt gi mooy yëkk bi Alaaji Basiru Caam. Waaye da ngeen tudd koo xam ni nii askanam dara jamu ko, juddu jamu ko, askan jamu ko, deret jamu ko, mbokk jamu ko, muy Waly. Mu ànd nag ak ndeyam ji nga xam ne mooy Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba. Li Alaaji Basiru Caam wax léegi léegi loolu rek a nekk, duñ ci dellu si, waaye da ngeen laal ki nga xam ne nii day Wally Ballago Seck. La ma ko waxoon yomb na, dama ne ko woon xaytaak Yaasin Kuleeg daaw mbaay bokk ndey ak baay, xaytaa dem gàddam fa daaw ngoone xayta laa mi ci àll bi ci gaawaan daaw mbaay dem maarin o ci may sten daaw mbaay gala daaw mbaay muy faramaaren aller retour. Lati Jobi diggéen mbaay maam dañ ko wayloo mu bañ ñu rey ko diggante kër yi bàyyi ko Coro Njaay. Lati Jobi diggéen mbaay dabi sa diggéen mbaay joor demba diggéen mbaay ndaagu diggéen mbaay kurak fale diggéen samba diggéen fali bay kaar ajum naa mi ci ndoom njarka dem mi ci lambay kuli samiris njuróom ba bee caatu maam góor maam fas waggu ci njurbeel njiinoo njiin maaro mbaar njiin yàlli borom beleel. Mu juddu ñaari yoon nag, coon baayam Cheikh Seck, Ablaye Seck Njaareem jëloo ko ba joon jéeme Ibra Fatim Saate mbokkam ne Amadou Fatim Saate. Waaye nag mu ànd ak ndeyam Ajaratu Kiné Lam, nga xam ne Alaaji Mbay Lam baayam, Xuja Magay mi ko jur, bokk baayam Jee, bokk baayam Adama, bokk baayam Asan, Ndongo Joor Mbaar, Ndongo Joor Mbaar ak Leenaak Jërë Kumba Joor Mbaar, Birima Joor Mbaar bokk ndey ak baay. Yu nga xàcc ma jox maam la ñu bind keroog gorom biti puuj baay bañ boo meeram saala moo dëbbe woon a joga maay keroog jàkk juróom géej ñi dañoo daw. Maam lañ damm loxoom diggante la Joor ak tubaab bi, maam Birima Joor Mbaar.
Kon nag bu Alaaji Basiru Caam waxee lu am solo lool ci moom, am maanaa lool, muy ku baax di ku ñàkk ñaan bokk Kiné Lam te yàqu ko benn yoon, te bu ko yàqoon mu yàqu, ndax jamono ñi xam doo nga yàqante te defu ko. Bu ñëwee ñu gunge ko, dañuy sawar lool ci bés bi. Di ñaan seen télévision yi, yal na Yàlla yokk ko. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne tubaarkàlla yéen a dégg image yi, nga xam ne lu réer yéen a ko feeñal, lu baaxoon ci réew mi yéen a site bi nga xam ne du génne lu ñaaw, du génne safaan, yéen a ngi topp géwël yi, di topp démb, te lépp rafet. Kontaan nañ ci yéen.
Kontaan nañ. Papa, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sama rakk ji nga xam ni tubaarkàlla foo ko làmb daj ko. Moom doo ko kenn bulu ko ci. Ma mbaxari safal sàmm xëy mi ci njaay ma jën ma mbaxar borom ñaama dogoy den ma poni ku ma sàccaam biraan gan démb jëleen. Soo demee Waalo it fekk ko fa, moom mi mu toog fa, nga xam ne Alaaji Samba Seck mu borom woy yu rëy ya, moom mii tubaarkàlla foo ko làmb moom daal tubaarkàlla ku mu meññul xamal ni tubaarkàlla macha Allah mooy loolu. Waaye maa ngi ñaan yéen ñi nga xam ni comme ni mu ko waxee sama rakk sama jarbaat bii nga xam ni tubaarkàlla su ma naawee mu naaw, ni mu ko waxee tubaarkàlla xam-xam la nag, ndax géwél yi jàngi leen xam-xam, waaye saa waay yaa jekku bassin sa dagg school tailleur bi la ñawal yooyu nun xamuñu loolu.
Ñuy ñaanal nag, muy ñaanal moom mii nag kilifaam, le président des communicateurs El Hadj Mansour Mbaye, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax tey géwél bu ñëw rek moom nga ñëwal.
Waaw.
Bu doon sagom saal bi moo fi njëkk. Bu doon sagom kenn du ko jiitu ci saal bi. Mu yàgg lool. Jàkkaarloo wa ngi fi. Digganteem ak Kiné Lam boo fekk na tubaarkàlla way gu woon sa jaraaf. Laata muy créé orchestre bi en 1989. Muy kàggu. Laata Kiné Lam tubaarkàlla di ànd ak Alaaji Du Njaay Kumba Rose mu koy teg ci kaw seen. Waaye Kiné Lam daa toppi woon nag moo tax mu am li mu am tey.
Ak it Maguette Wade ngi fi.
Waaw, télé variété.
Hadj Mansour leen jëkk a génne Maguette Wade. Ay waay cosaanoo. Xanaa fàttewu leen ko de. Yal na ko Yàlla yërëm te yaxenu moo jëkk a génne ñii. Mooy vedette bi bon nii.
Ñi Grand Théâtre ni ñu ko waxee ba tey, Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba moom nag su wootee, waaye li ci gën a doy waar mooy dafa def tey nag sargal doomam Alaaji Alsaan Mbay, les griots des VIP. Wuyoowu ko rek te doonu ko, da koo doon. Waaye ku gis mbaay xam ne bu teewee Alsaan teew na. Muy rakkam, di xaritam, di léppam. Tey ñu tuddee sa mag, sa jëwrin, sa kilifa Alaaji Alsaan Mbay bis bi, looy wax?
Dëgg la, wax nga dëgg, ndax yow barki démb ñoo nekk ndoon ci ndugu ndaanaan yi, mu doon lu rëy loo xam ne loolu rek doyoon na bis bi. Kon tey bu ñu demee ba egg ci jour ji tey, dañ koy sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, ni la Kiné Lam yàgg naa woy, yàgg naa tëgg bés, yàgg naa woy ndaanaan, waaye na xam ne daal man gëm naa ni mi ngi koy doo ko def, ndax ki mu woy, ki mu tëggal bés, muy Alaaji Alsaan Mbay, kooku day kenn ci réew mi, day kenn ci réew mi, di nitu teraanga, di nitu valeur, di nit koo xam ni boo ko gisee rek xamal ni yow yaa ngi ci teraanga, yaa ngi ci valeur, ndax moom ci loolu kese lay dox, macha Allah. Kon daal ñu xam ne daal tey l'histoire retiendra, incha Allahu rabbi. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti, di nga xamante ni bis bi daal turi wuyu na borom, incha Allahu rabbi.
Kon ci kanam ñu fekk la.
Ci kanam ñu daje ci biir. Bu soobee Yàlla.
Bëgg nañ.
Bëgg nañ.
Grand kay.
Ba tey ñu taxaw ak beneen daanaan, muy sunu papa Doudou Ndiaye Meng. Ñëpp xam ko ci Sénégal, waaye ci wàllu musique traditionnelle da cee marqué empreinte am ak ba ci musique moderne. Démb mu ñëw fële nga xamante ne mooy King Fahd, woyandoog doomam, jooyloo salle bi, macha Allah, mu nekk loo xamante ne daal lu doy waar la. Nuyu naa la papa, balaa dara.
Mais avant tout dama lay féliciter ba pare ci sa diggante ak sa jëkkër ju baax ji nga xam ne Yàlla daf nu boole maak moom, muy nit ku baax, di nit ku am ngor, nit ku am jom, nit ku am personnalité. Yàlla boole maak moom bu yàgg. Keroog ba ma dégg nii Yàlla boole na leen, dama ko wax, naa ko, dama ni ko Yàlla na sa sëy barkeel. Ngay xale bu am jom, dëkk gannaaw raay te fowee woo sa bopp. Donc ba Yàlla jox la sa nawle, Yàlla na leen Yàlla barkeel seen sëy te jox leen njaboot gu barkeel ci barke Seexul Xaddim. Bon, damay gërëm Yàlla nag, di ko sant, ndax fii ma taxaw tey sama turandoo Doudou Ndiaye Rose mi leen ko tuddee, te ku ne xam na ni man Doudou Ndiaye Rose lan ma tuddee, mooy sama turandoo.
Yaa ko fi teewal tey.
Donc ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee àjjana, parce que kii tey def na lu bari ci man. Ku la yóbbu stade Wembley, nga joué ak Miles Davis, nga pare Miles Davis fekk la ci sa biir loge ni la dama bëgg nga signal ma autographe. Loolu la ma sama turandoo defal.
Loolu la la defal.
Barke Seexul Xaddim. Stade Wembley, Londres.
Waaw, Londres.
Dernière tournée bi Miles Davis doon def, tournée du monde. Miles Davis ñun noo ko joué ak sama turandoo Doudou Ndiaye Rose ci xiinu Baye Fall yi. Ma sikkar, mu daw di xool kan la. Nu pare ma dugg sama loge, mu fekk ma fa ni ma signal ma autographe. Kii moo ma defal loolu, Yàlla na xippee àjjana. Di sant nag suma baay bi nga xamee ni moom ma ko tuddee, muy Alaaji Balanaar Mbeng, nekkoon artiste international, nekk Sorano ba Yàlla moom ko, mu nekkoon ak Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba mi. Kiné Lam nag dafay suma mag, di suma tante, di suma xarit, di suma lépp. Moo tax bu ma yëgalee lu mel ni damay ñëw man Doudou Ndiaye Mbengue ba pare ñaanal ko Yàlla lu mu ci séntu Yàlla na ko Yàlla na am lu ko ci barke Seexul Xaddim. Di ñaanal Yàlla aussi sama doom ji nga xam ne maa ngi ma nekkoon démb waali li mu def cuune mënu ko. Kiné Lam di def première partie, mu ñëw defal ko deuxième partie.
Xam naa ni séntu wu ci dërëm. Mariasine may sa biige, yàlla na yegg ni yoon ci barke Seexul Xaddim. Baax na, am na yar, mën na way.
Mu mel ne démb nag dafa wax wax ju rëy, maanaam dafa jébbalu. Bu doon ab taalibe dañ naan dafa jébbalu ci yoon, ndax dafa taxaw ne la du ma la bàyyi nga way, ndax dafa am harmonium te ne fa nga doon dugg ci, maanaam dafa ndonk sa mën a way parce que da ngay xam ne kii da lay sentir.
Waaw, xam nga ndaanaan mooy xam moromu ndaanaanam. Waali dafa ñàkk ñaan di wax rek, waaye Mariasine may sa biige kenn dax ko rek. Avant ma ñëw ci moom, ci papaam Youssou Ndour laa njëkkee. Teeru bi démb ma ñëw, sama mag jooju Sëriñ Kumba Lawbe, boobu Kumba Lawbe daal di may woo ci Simlaay. Foofu toj teeru ba ma njëkk a yëngal, ma jóge teeru ba ci laa ñëw nag ci wàllu loolu.
Loo ko wax?
Bilaay ah Simlaay maa ngi doorek ayeek yaay ñaay tàggoo yàlla la ngee jóg. Bilaay ah mbooloog lemut naa leen, bàkk naa leen, yéen mbëri ñii doo seet moroom meek. Dama ko doon waye ndoog moom bi ma gën a nekk xale ci jandeer. Moom la ñuy teg des fois ci rajo RFM. Moo tax bi ma ñëwee mu gis ma daat fay dugg, daat may woo. Bi ma duggee dafa yuuxu, parce que ku ne xam ne ni Doudou Ndiaye Mbengue ci wayu mbappat la njëkkee ak wayu kasak. Maag suma tante Ndeye Mbari Ndiaye Gawlo, yàlla na xëppee àjjana. Donc ma koy ñaanal Yàlla moom Youssou Ndour, tournée yi muy waaj ak Bercy yi, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barke Seexul Xaddim. Waly it fu mu bëgg a yegg, yàlla na fa yegg. Affaire yi daal dafa yaatu. Ñun ñëpp ku ci nekk mën nga bay sa waar te doo yëngal sa morom. Moo tax xale yi mujjee juddu, ma leen di wax nanu bëggante, nanu soppante, nanu jàppante, nanu yéenante lu baax, te xam ni lii ñoom dañuy déplacé, keneen ñëwaat.
Mais Absence Doudou Ndiaye lan la?
du jeex.
Gisatuñu ko, déggatuñu ko, wala album, soirée yi ak.
Waaw, c'est que man, c'est que le problème a nekk man boo ma invité wul du ma ñëw. Man du ma dem fenn fu ma woo. Loolu mooy sama problème, parce que nag Yàlla ngi may suturaal. Man dama tarbiyu way, bu ma woyee damay am, bu ma woyul damay am ci kattanu Yàlla, ndax sunu Borom defal na ma loolu. Ba pare nag may taalibe Seexul Xaddiim. Man Sëriñ Tuubaa rek laa gëm, moom rek laa yaakaar gannaaw Yàlla. Man Sëriñ Bamba rek rek rek, boole ma kook lenn, barke Seexul Xaddiim. Mu teral ma nag moom Sëriñ Tuubaa.
Am na solo, mais dañoo gis na nga woyoon président Macky Sall woy wu rëy, mu campagne ko te jigadi woo ko, Yàlla may ko ci ndam ba tey mu jël nguurug Sénégal, mais gëj ñoo gis nga ànd ak waa APR wala lu jëm si loolu.
Waaw, dafa fekk ni xam nga booy ànd ak nit di uti ba Yàlla may la li nga bëgg, dootoo xëccoo. Man dootuma xëccoo micro, dootuma xëccoo. Damay ñaanal Yàlla rek président de la République mottali yéeneem ak li mu bëgg def Sénégal. Waaye du Ndiaye Mbengue di xëccoo micro, fu nu ne maa nga fa. Président fu mu dem maa nga fa. Nit ku la toll passeport diplomate.
Macha Allah.
Ah mais tubaar fakàlla, macha Allah, kooku fu mu dem yaa nga fa. Fii ba Europe, fii ba Asie, fu mu dem dama ko fay fekk.
Mais mel dafa am ñooy déranger ci ginnaaw. Xam naa doo ko ñemee wax, waaye li nit ñi
Non, man awma lu may ragal, dara déranger wu. Xam nga lan moo ma doon déranger?
Ñu lay déranger laa ci moom.
Non.
Ci moom.
Non, non.
Bokk ci moom.
Non, non.
Xam ne Doudou Ndiaye da leen di déranger.
Waaw, loolu foo dem. Youssou Dieng sama rak, sama xarit. Waaw, xale bu baax bi. Maa ngi lay ziar Dieng. Man dara déranger wu ma, dafa fekk ni foo dem am na ñu bëgg, am na ñu bañ. Ah, daf ci am ñoo xamee ni Doudou Ndiaye Mbengue dafa leen di déranger. Dafa am ñoo xamee ni Doudou Ndiaye Mbengue rek a leen intéressé. Tubar fakàlla ba ma sante Yàlla mooy li ma ko sante mooy li ci ëpp mooy Doudou Ndiaye Mbengue la muy bëgg ci ay nitam yoo xam ne maa ngi ñoom la woon démb ak ñoo xam ne tey ñu ngeeg moom. Ah, du ma ci cité ay tur nag, mais li may wax rek mooy président moom, man ak moom ba keroog géej gi di fay di fer. Du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi ëllëg, naa ko di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu ni ma Doudou Ndiaye doy na. Ñaanaguma Yàlla nag mu doyal
Yaa ko tuddee woon turandoo Macky mu ndaw.
Waaw, président.
Waaw, président.
Mi ngi fi, mi ngi kër yaayam. Waaw, mi ngi kër yaayam. Léegi am na 9 ans.
Ah, loolu yàgg na.
Waaw, am na 9 ans. Xale bu baax, yàlla na dund te am ndey ak baay. Yàlla na barkeel. Te yàlla daf ko muy mag. Te mu nekk mag mu am ñam. Li nekk ci turandoom yàlla na nekk ci moom. Compétence bi, fulla bi, fayda bi ak ité yi. Yàlla na nekk ci moom. Ak xéewal gi ci barke Seexul Xaddim. Jërëjëf, kontaan naa. Sama doomu ndey ngoog.
Lu waay rek doole la. Kon nag ñu amee Tidiane ba ànd ak délégation ñoom mami, wax dëgg yàlla, ak madame Diop CDC, wax dëgg yàlla, Khady Diaw. Tey daal moom la ñu indi enveloppe ci nee naa bu baax bi nga xam ne ñëpp la bëgg.
Nga ñëw ci Ndey Jóob.
Ba tey tonton Medou ma toog a beneen daanaan muy Lamine Naar Gawlo, macha allah, di moom it mbokk ci Kiné Lam waaye di mbokk ci Alsane Mbaye. Te daal géwél yi xew la daal ala doome na.
Waaw, maa ngi lay siyaar jami, di la bégee, di la jox sa wàcc waay, di nuyu Madoune sama xarit, borom Impro TV nga xam ni man fa laa bokk. Sama yëf Di leen siyaar.
xam nañ ko.
Waaw, tey du mën a yomb ndax askanu ngéwël moo xewle. Rawatina Kiné Lam woote di delloo njukkal Alsane Mbaye, di delloo njukkal Alhaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi, te xam ni ñun nu nu mel ginnaaw yàlla ak sunuy waajur mooma. Ndax tey bu nu demee ba nekk international di dem fu ne ci àddina moom la. Bi ñuy yóbbu ay xale yu tuuti lañ, bu lay yóbbu kenn xamul doom ju mu jur ak doom ju mu jurul, ñëpp la boole woon yamale, bëgguñu jox ñu cër. Kiné Lam li mu def ni defalu ko géwël yëpp, Sénégal la ko defal, ndax ki mu ko defal daf ko jar. Mu ëlbatiku di delloo njukkal Alsane Mbaye nga xam ni géwël bu baax la. Alsane Mbaye sama yaay moo ko yar, sama kër yaay la dëkkoon, ñuy tëdd nii may tëdd nii. Jour bi may dem Hollande 96, vax bi ma yóbbu moo ma ko jox. Mu nekk nit ku baax. Kon tey Kiné Lam dafa def li ko war, parce que géwël sargal moroomu géwëlam. Kon nga xam ni nawle rek a fort. Ñuy ñaan bisam bi yàlla defal ko ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ñuy dund mu koy feete at yu baree baree bare, ñuy bañ di fàtte, parce que genre ñu mel ni Doudou Ndiaye Coumba Rose, genre ñu mel ni Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, genre ñu mel ni Ndiaga Mbaye, ñooñu. Waaw, parce que ñooñu dañoo nekk ay monument yoo xam ni fii ci réew mi kenn warul di leen fàtte.
Gannaaw nag bi ñu amee xel yooyu di leen fàttaliku, di leen ñaanal, ñuy wax ni daal ñun ñëpp dañu kontaan, di ko ñaan mu koy yàgg a feete. Yow it Yàlla bàyyi la fi, télé bi gën a fort ci télé yi nekk Sénégal yëpp, ndax man bii laa gëm, parce que bii mooy télé dëgg bi. Bii duggul ci daray caaxaan, dëgg rek ak jubal la fi nekkee. Yal na leen suñu borom defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Bég naa ci yow bu baax.
Ngay doomu géwël, xam ay way. Démb nga gis spectacle bi nga xamante ne am na King Fahd, yaram yëpp daw. Waly way defal Kiné Lam lu rëy, joué ko deuxième partie, mu leer na séntu ci dara, dem ba jooyloo Kiné Lam. Waaye mooy ba sunu tonton Doudou Ndiaye ngi ñëwee, li ma ko wax léegi dama ne ko Waly démb daa jébbalu ci yow, ndax li tax mu ne la doo eggali way yi, nee na am na fi nga doon dugg te da koy bañ ndax da nga koy yëngal.
Waa Doudou Ndiaye, c'est normal. Doudou Ndiaye gawlo la, Maysa Ndiaye gawlooy maamam. Dama ne la gawlo yee dàq way Sénégal. Barke borom Touba. Gawlo yi ñoo dàq way Sénégal. Doudou Ndiaye maamam ma njëkk a way rajo Ndakaaru. Kon Doudou Ndiaye dafa namp ay way, donnu ay way. Mais li Waly def loolu dafa def li ko war rek, li ko war rek la def, ndax xam na ni Kiné Lam yaayam la, maamam la, léppam la. Kiné Lam tamit bëgg Waly, bëgg famille Waly, moo waral tey bu xewlee ne Waly yaa may defaral première partie, deuxième partie, ñun dañ ciy sawar, parce que artistes yi bari nañ fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais bu ci seppee ne Waly yow yaa may defal lii, kon dañ ciy sant, di ci am fier, di ñaan daal ñuy gën di ko feete chaque at, sunu borom bi ñu defal xéewal bu ñu mën a amee doole bu ñu koy fekkee. Di ñaanal Kiné Lam Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ndax man Ndeye Marie Ndiaye Gawlooy sama yaay, kenn daa xowee ci àddina, waaye man Kiné Lam ay sama woykat. Bi ma nekkee xale ba ni ma màggee, Kiné Lam rek mooy sama woykat ci àddina. Di ko ñaanal sunu borom wéral baatam, bàyyi ko fi, bàyyi fi moroomu artiste am yëpp ci barke Seydina Mohamed. Jame yow daal demal ba kenn laa la defal lool neex Séri Medoune.